Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabarakallah. Fu ngeen nekk rek, yàlla na ngeen am jàmm, am xéewal, am sutura. Waaw, ñu bëgg leen di indil ay njëriñ yu am solo, ay njëriñ yoo xam ne ku topp vidéo ba mu jeex, incha Allah, di nga ci mën a jëriñoo njëriñ lu bare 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 bare, incha Allah. Dañ lay waxal ay njëriñ benn par benn, di la ko waxal ba mu leer nañ, nga mën ko recopier benn par benn. Utal sa kaye ak sa bic. Waaw, ngay topp Saloum Asrar, di nga am baatin, di nga am lasraar te doo sonn, kenn du la laaj xaalis, incha Allah. Vidéo tey bi nag, njëriñ bi nga xam ne nii moom lañ leen njëkk a indil mooy mbirum ubbeeku. Waaw, mooy cangat goo xam ne ñu koy tuddee Fathul Wahab. Fathul Wahab ñu koy tuddee. Nan lañ koy defee? Mooy da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex. Léegi soo ko bindee ba mu jeex, 100,111. Waaw, 1111 nga koy bind. Bind alam nasra. Waaw, alam nasra muy suratu sarhi ba mu jeex 70 yoon, nga def ko saafara, def ci suuf si digg déeg. Déeg mooy fi ndox mi taaj ci àll bi ci nawet bi, nga dem ba fi nga xam ne foofu la ndox ma di mujj. Waaw, fa ndox may mujj, nga tibb ci suuf sa. Waaw, nga daal di ko indi, def ko ci saafara si, dégg nga, boole ko ak reeni xalwoom, sangoo ko 7 fan wala 9 fan. Waaye nag boo koy sangoo, da ngay boole di sikkaraale bismillahi rahmaani rahim 1111, alam nasara 70 yoon. Guddi koo sangoo ba pare rek, nga daal di zikkar bismillahi rahmaani rahim 1111, suratu sar yi 70. Waaw, incha Allah da nga gis kubekaay gu am solo, gu am solo lool, macha Allah. Ñaareel bi, dañ leen di indil kiis. Xam ngeen ne nekk nañ ci ouverture école yi, école yaa ngi tijji nii. Waaw, kiis la. Noo koy doxalee mooy da ngay bind alam nasra ba mu jeex, waaye gannaaw aaya bu nekk da ngay bind bayit bii nga xam ne dafa nekk ci burda, muy bayit bu barke ci nekk ci téere bu barke, muy burdatul maddi. Da ngay bind fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqilaahi kullihimi. Dégg nga, boo bindee alam nasara benn yoon, dégg nga, bind fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqilaahi kullihimi, bind sa nuquri uka fala tansa benn yoon. Noonu nga koy def ba alam nasra bi jeex. Soo paree, nga boole ko ndoxam taw wala ndoxam géej wala ndoxam teen. Àllarba nag fajar cuuy, balaa nga lekk dara am nga koy naan, incha Allah. Ñu baamul la ko. Kiis la, da ngay bind alam nasra bam jeex, gannaaw aaya bu nekk nga bind fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqilaahi kullihimi benn yoon, nga bind sa nuquri uka fala tansa benn yoon. Léegi nga def ko saafara, boole ci ndoxam, def ko, def ci ndoxam taw ak ndoxam wala ndoxam géej wala ndoxam teen, moom nga koy raxasee. Soo paree nga naan ko àllarba, dégg nga, suba teel, maanaam boo jullee suba rek, wala ngay lekk dara, nga daal di naan saafara si. Kon gis nga ko, loolu lu am solo la. Gis nag wax nañ ko di defal xale yi bu baax a baax, macha Allah. Yàlla yàlla dimbali ñu, defal ñu tawféex, defal ñu sutura ak xéewal. Ñu ñëwal leen ci beneen kayfiya, incha Allah. Beneen bi day jëm ci mbirum tukki, maanaam koo xam ne dangaa bëgg a tukki dem bitim réew, dégg nga, dangay xisaab, dégg nga, sa tur ak sa turu yaay ak turu réew ma nga bëgg a dem wala dëkk ba nga bëgg a dem. Nga xisaab allahu samadu. Waaw, nga xisaab allahu samadu, dégg nga. Léegi lim bim lay jox moom ngay bind allahu samadu. Maanaam soo calculer sa turu yaay, mu jox la 560, nga bind ne Nga xisaab sa tur, mu jox la 400 wala 1000, nga teg nee. Nga xisaab turu réew ma nga bëgg a dem, mu jox la 1000, nga teg nee. Bu dee dëkk tam noonu. Nga xisaab allahu samadu, allahu samadu. Xam nga samadu 104 la, allahu 66 la, nga teg ko nee. Su ko defee lim yooyu ngay bolante, dégg nga, boo ko boolantee nga xool lim bu mu lay jox. Waaw, lim bu mu la jox rek moom ngay bind allahu samadu, allahu samadu, ngay bind allahu samadu, allahu samadu, allahu samadu, nga bind ko lim ba toll noona, dégg nga. Soo xamee lu jógee ca réew ma nga def ko ca, maanaam nga def ca saafara sa, wala nga xam lu jógee ci dëkk booba nga def ko ca saafara sa, di ko sangoo, di sikkar yaa allahu yaa samadu lim booba, maanaam lim bi nga amoon, bi nga calculer lim bi mu la joxoon, moom ngay sikkar allahu samadu diiru 9 fan. Incha allah sunu borom mën na laa dimbale nga tukkeek jàmm, dellusi ci jàmm, ànd ak xéwal. Ba tey koo xam ne da nga bëgg bayre bu am doole, bu foor lool, dangay bind juróom-ñaari saar yi commencé ci isa. Waaw, juróom-ñaari saar yi commencé ci isa. Juróom-ñaari saar yooyu ban ak ban la? Muy isa waqaxati ak isa jaakal munafiquuna ak isa samsu kuwirat ak isa samaun fatarat ak isa samaun saqat ak isa zulzulati ak isa jaa nasru laahi. Waaw, saar yi ngay bind. Noo koy bindee nag mooy dangay bind isa waqaxatil waaqi'a ba mu jeex bisu dimanche. Dimanche nga koy commencé boo koy bind. Waaw, dalay jaral nag du tukki. Waaw, nga bind isa waqaxati bisu dimanche teg na le, bàyyi ba suba ci altine ji nga bind isa jaakal munafiquuna ba mu jeex, nga bàyyi. Talaata nga bind isa samsu kuwirat. Waaw, àllarba nga bind isa samaun fatarat. Waaw, nga bind ko, dégg nga. Isa waqaati ngay bind dimanche, isa jaakal munafiquuna nga bind ko altine, isa samsu kuwirat nga bind ko talaata, isa samaun fatarat nga bind ko àllarba, isa samaun saqat nga bind ko alxames, isa zulzulati nga bind ko ajjuma, isa jaa nasrullahi nga bind ko samedi, mu jeex. Muy juróom-ñaari saar di juróom-ñaari fan, nga def ko saafara, sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaw, sangoo ko juróom-ñaari fan. Soo paree nga bindaat ko comme ni nga ko bindee nii. Waaw, nga bindaat ko comme ni nga ko bindee nii. Soo ko bindee ba noppi nag, dangay wut deru nag wu weex tàll. Waaw, nag woo xam dafa weex tàll, der ba moom ngay xëwee ndombo gi, daal di ko takk. Boo ko takkee da nga siiw de. Waaw, su dee dangaa nekk musicien wala mbër wala football kat wala jaaykat, bëgg nit ñi xam la, loo mën di yëngut rek nga bëgg caa fés, soo ko jëfandikoo nii ñu waxee la ko, incha allah daañu la ràññ ca mbir mooma, daañu la xam ca mbir mooma, danga ci fés ba ñëpp xam ne fés nga ci. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la. Ba tey itam képp koo xam ne dangaa bëgg a tukki, ku bëgg a tukki dangay bind zuyina li naasu bu saawaat bam jeex juróom-ñaari yoon, bind zuyina li lesina kafaru juróom-ñaari yoon, bind alam nashrah juróom-ñaari yoon, bind wa naj mi bam jeex Benn yoon, boo amee jot nga bind ko 7 yoon, boole ko ñax gu sax ci kaw garab, dégg nga, wala nga boole ko ak dungu tan wala dungu picc, di ko sangoo, incha allahu da nga tukki. Moom itamit lu am solo la. Bu dee koo xam ne day ñaani visa, waaw, koo xam ne am na passeport waaye bëgg na nag ñu may ko visa, dégg nga, kuy ñaani visa wala déposé ji, dégg nga, ay kayit te bëgg bu demee ñi signal ko, dégg nga, dangay jàng salaatul ummi yi, waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi yi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Moom ngay bind, moom ngay jàng 7 yoon, tefli ko ca passeport ba wala ca kayit ya. Waaw, su fekkee danga bëgg ñu visel la ay kayit. Waaw, dégg nga li ma wax, salaatul ummi yi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngay teg passeport bi jàng ci loolu 70 yoon, wala kayit ji ngay lijjanti nga jàng ko ci 70 yoon, dégg nga. Soo paree nga tafli ko ci nag, jóg yóbbu dem déposé ji, incha allah Yàlla suñu borom mën na laa dimbale ñu may la. Bu dee koo xam ne nag day tux wala muy naan sàngara, maanaam xeet yooyu nga xam ne nii daganul, dafa araam, moom lay def, tux cigarette, tux yamba, tux lu mën a doon rek, wala muy naan sàngara, wala muy gens, wala muy dorogewu, bëgg koo bàyyi, day bind aaya ba ci suratu Saafaat yi, muy wallaahu xalaqakum wa maa taf'aluuna. Moom ngay bind 70 yoon bisu talaata ca yoor yoor, di ko naan semaine, maanaam bis ba bis ba delsi. Waaw, wala nga bind ko 700 yoon, ñaari ñaari yoon la, danga koy bind 700 yoon, bu mujj bi bisu dimaas. Waaye nag doo bindaale waaw gi, dégg nga, li ngay bind mooy wallaahu xalaqakum maa taf'aluuna, dégg nga, waaw, maa ta'maluuna, wallaahu xalaqakum maa ta'maluuna. Xam nga de, wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluuna, maa ta'maluuna, maa ta'maluuna, dégg nga. Nga bind ko 700 yoon bisu dimaas te doo bindaale waaw gi, dégg nga. Nga bind ko 700 yoon, saxoo di ko naan, incha allah. Xeet yi nga xam ne danga ko daan def, waaw, xeet yi nga xam ne danga ko daan def, muy ay naan sàngara, ay tuux, ay sàcc, dégg nga, ay gens, yooyu yëpp sunu borom mën na laa dimbale ba nga bàyyi ko. Bu dee ne koo xam ne këram dafa wéer, mu bëgg fa mbooloo, bëgg mbooloo ci kër gi daal, bëgg wéttal, benn mu bëgg ay taalibe, wala mu bëgg ay surga, wala mu bëgg jabar, aaya bii lay bind, bind ko 7 yoon, def ko ci tàggam picc. Néeg boo ko def nit dana fa dëkk incha allah. Mooy wa in min shay'in illa indana xasainuhu wa ma nunasilu illa bi qadrin maalumin. Aaya bii ngay bind, def ko ci tàggam picc, daa di ko suul, daa di ko def ci ab néeg. Néeg boo ko def sun borom dina fa def mbooloo. Ba tey itam ci wàllu ubbeeku, ca ngaayal ubbeeku, ku bëgg sunu borom indi la xéewal, da ngay bind alam nashrah. Aaya bu nekk danga koy bind 70 yoon, mooy 70. Soo paree nga teg ca Yàlla tiifu, Yàlla tiifu 129, muy 129, 129. Door a bind beneen aaya. Waaw, alam nashrah ngay bind. Boo bindee benn aaya 70 yoon, bind Yàlla tiifu 129, door a bindaat beneen aaya, nga raxasee ko juróom-ñaari ndoxi teen, sangoo ko 7 fan. Wala sax Nga raxasee ko juróom-ñaari ndoxi forage, comme teen amatul, dégg nga, juróom-ñaari ndoxi forage yoo xam ne bokkul, waxuñ robinet nag, juróom-ñaari ndoxi forage yu bokkul, nga sangoo ko 7 fan, incha Allah, cangaayal ubbeeku la. Bi nga xam ne nag ci lañ koy tëjee mooy faj feebar. Dangay bind faateetul kitaab 70 yoon, 70 faatiha ngay bind 70 yoon. Soo paree da ngay fàq ay xobi limon, daal di ko baxal. Saafara si nag moom nga koy baxalee di naan saafara soosu. Soo koy def, incha Allah, bépp feebar boo xam ne fekk na ko ci sa yaram, sunu borom subhaanahu wa taala mën na koo saafara. Kon ñi wax rek ni na ngeen abonné ci Saloum Asrar pour ngeen mën a jot yeneen i vidéo, incha Allah. Ku ci am nag lu mu bëgg a laajte, na envoyé message WhatsApp ci 78 588 72 08, 78 588 72 08, 78 588 72 08. Waaye nag boo ci wootee du jàll, message rek par WhatsApp rek lay dox. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.